Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ji ñu leen indi leen dootul leen ko présenté. Dama naan réew mi bu ñu bëri gëmee ni noobu 24 heures am na, jëmm ji moo tax. Bu ñu bëri gëmee ni sax noob am na, jëmm ji woo tax. Waaye ñu bëri ci réew mi bu ñu gëmee ni sëriñ dëgg am na, jëmm ji moo tax. Ndax bi mu ci nekkee ba léegi dafay yëkkati baar bi ba ci kaw. Bi mu ci nekkee ba léegi nopp gi ñëpp di lam-laame ndax am naam amul, daf cee won ay preuve, dem bay maye secret bi. Secret bi mu mujjee maye, kilifaa ko woo ne ko lii du yëfi gone, waroo ko dugal ci internet bi. Looloo waral mu ni kaaral ma ñëw, ndax xale yi waruñoo jëfandikoo xam-xamu mag ñi, nañu bàyyi xam-xam yi ñi ko war a utiliser utiliser ko. Moo tax tey ñu seet siwaat ko ngir waxtaan ak moom. Dama ne réew mi ñëw booloo bàyyi ko nopp, ndax moo ci mën ci jamono ji. Di dem ba koy jàngale, yaakaar naa buñ nee la mën nga ko, leneen la ñuy wax. Tey nag dañ ko seet si ngir waxtaan ak moom, fekk ko ci néegu biiram, néeg bi nga xamante ni xëy na sax dama naan ñun bokk nañ ci rare personnes yi fiy teg seen tànk, ndax néegu biiram la, fii lay liggéeyee, fii lay duggee xelwa, fii lay defee lu baree baree bari. Waaye tey dañ koo fekk ci liggéey bi, mu accordé ko ngir waxtaanee fii. Tey nag li ñuy waxtaanee xam-xam la, waaye actualité mi ngi ci. Njëkkee ko ci Ousmane Sonko bi mu fëggee concert poto concert casserole bi, gis nañ ni yére bu xonq la ci sol te mystique la, amul lam-laame, amul werante. Waaye nag arrestation yi tàmbaliwaat na. Kii di El Malick jàpp nañu ko ca wet ga, mu mel ni Khalifa Sall daf ko doon dafa am lu mu yëg, génne ay bracelet def ko vert, jaaxal na Sénégalais yi. Barthélémy Dias génnagul ba léegi, waaye ñi ngi koy xaar ndax faw mu génn wax ci waayam ji. Ousmane Sonko dëkk na Ama Baldé nag, dafa mel ni dafa commencé dugg ci làmb ji. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Waxtaan nag ci Adji Sarr mi nga xamante ni boobu ba léegi bàyyeegul, mi ngi tooñ, mi ngi yeggale di porter plainte. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikhouna Diop mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba, barkeb borom Tuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nooy nuyu ñëpp te di leen ziyaare, di jiital ci sunub nuyu ak sunub ziyaare itam ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool tànd ku wér. Waaye noonu lañ koy ñaanal itam sëñ Amdi Moodu Menda Fall, mooy mu yàgg fi lool tànd ku wér. Di ko ñaanal képp koo xamante ne si yaa ngi bëggee baatub ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Di ko ñaanal umma islamique bépp, di leen gërëm bu baax yéen waalu Sénégal.
Waaw.
Ñu mat a ñaanal ngeen, ndax feeñal lu baax rek a leen ñor.
Waaw.
Noonu nag li tax ñu ne leen fépp fu leen nu fekk rek egsi leen. Loolu seen melokaan ak seen lu baax ñor gum leen ñor moo tax. Ndax ku ne xam ne ne Dakar ba Touba sori na.
Waaw.
Waaye teewul saa su nekk yéen a ngi dagg seen ay yitte di ñëw ci noonu.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, fekk ngeen nu fu ne.
Waaw.
Fekk ngeen ma ci àll bi. Fekk ngeen ma Ndakaaru. Fekk ngeen ma Bambey. Fekk ngeen ma Touba. Fépp fu ma xamante ne si sama màkkaan la ma fay faral di toog di liggéey rek, fekk ngeen ma fa.
Waaw.
Fii ngeen ma fekk nag, sëñ Touba seere na ne du ñëpp fi dugg.
Waaw waaw, xam nañ ko de.
Nit dana ñëw jëflante ak man ba noppi te du xam ne am naa néeg bu mel nii. Te lii benn la ci barab yi nga xamante ne si dama koy soxla, ndax man fi nga xamante ne si lu weex rek laa fay liggéey, loolu dama koy ber.
Waaw. Ndeysaan.
Fi nga xamante ne si lu ñuul rek laa fay liggéey, yooyu itam dama koy ber, ndax man dama laa wax ne la xam-xam lépp loo xamante ne si daf ko laaj, man daf ma koy jaral, dama koy def ba noppi.
Waaw.
Ndax néeg bii nga ma fekk tey, néeg la boo xamante ne si ñi nga xam ne ñoom lay duggal xalwa, ñoom rek laa fi fatul.
Waaw. Waaw. Allahu akbar.
Boo gisee ma taf fi sama ñaari waay yi nga xamante ne si man dama laa wax ne jépp joo aajo joo xamante ne si borom fas na ma ko.
Waaw. Waaw.
Sas na ma ko.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Dama laa wax ne billaahi lasi laa ilaha illa huwa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jépp aajo joo xamante ne si nit diis na ma ko, ma fas sottiwut.
Waaw.
Ma reen sottiwut. Ma kurus sottiwut. Ma jël barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ak Nuuru Daarayni tey ci mu sotti.
Laa ilaha illallah.
Waaw, man loolu maa la ko wax. Aajo jum mën a doon, su ko fas mënta faj, Reen mënu koo faj, sunguf mënu koo faj, ma jël barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall Ak Nooru Daare ne taf ci te su ma ci tafee loolu sotti.
Waaw. La ilaha illallah.
Lii mooy sama secret. Moo tax lu nekk nga dégg nit di ko wax, waaye man mosuma jëflante ak nit ci lu mu bégul ci man.
Déedéet.
Loolu mosuma dal.
Coow li bari na, ngër gërëm gi jóge na fu ne ñëw ci moom. Coow li bari, ku nekk daw ci sëñ Cheikhouna, gis njariñ li mu yor, ku nekk daw di jël si wàllam ci sëñ Cheikhouna. Waaye dama bëgg rek ñu tàmbalee ko ci tàmbaliment bi, ndax da ngay jommal nit. Nit dafay ñëw rek jàkkaarloog yow, nga am nga tàmbalee wax ci yenn xaal yim lay fekk parfois. Mu mel ni wàllum seet dem na ba sax dama naan seetatoo, da ngay toog jàkkaarloog nit ki mu mel ni ko yor seetu.
Waa da seet dafa dama ci bëri ay bànqaas. Ndax tey fi mu ne sëriñ su baree bari seenub gëstu fi mu ne ci ilmu nujum rek la yem wala ramlu.
Waaw.
Te fi mu ne daa bari yuy seet. Gis nga man sama lay bii su ma ci bindee turu nit.
Waaw.
Wala nit ki teg ci ab loxoom.
Waaw.
Wa ilaa ma bind ci turu nit ak turu yaayam.
Waaw.
Kooku lu nekk mën naa koo xam ci mbiram.
La ilaha illallah.
Te loolu benn xam-xamu seet la.
Waaw.
Gis nga kurus mii.
Waaw.
Dañ ciy seet.
Waaw.
Man dama la wax ne fukki seet ak benn danaa ci seet mbirum doomu aadama door ko ko wax.
Te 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 te.
Man ku may seetal bu néewee ba néew. Bu néewee ba néew. Lum gàtt gàtt danaa def ci sa mbir waxtu jàpp ñaari waxtu.
Pour benn nit.
Moo tax dama lay wax ne yàgg naa laa wax ne Lamine.
Waaw.
Man bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit lay seetal ndax ni may seete moo yombul.
Moo yombul de.
Moo tax man bu la Yàlla dimbalee ba nga am tawfeex ba ma seetal la rek, billaahi wallaahi wa rabbil kaabati, keroog ngay gëj a laam-laamee sa mbir. Yow ci sa bopp da nga téye ci sa bopp lu wér, da nga xam ci sa bopp lu wóor loo xamante ne si dan la bir ne lii sëriñ mësula ko wax.
Waaw.
Te loolu wax naa la, yàgg naa la wax ne la.
Waaw.
Gis nga xam-xam bii daal mu nujum. Billaahi wallaahi nit ki su ko maîtriser mën na lay wax mbirum doomu aadama bi, di la wax mbirum doomu aadama ba wax la doomu aadama bi kañ la faatu, fan la dundam di yem.
Te
Loolu man koo xam ci xam-xam bi ñu ilmu nujum, ndax moom moo gën a efficace ci mbirum seet.
Waaw.
Waaw. Moo tax man la nit ki su xamee moom biddiw bi mu bokk.
Waaw.
Xam tabian bi mu bokk.
Waaw.
Xam saraxu rawxaanam.
Waaw.
Xam saraxu biddiwam. Xam saraxu rabam. Xam malaakam kaw ak malaakam suufam. Xam ban couleur moo gën ci moom. Xam ban bis moo gën ci moom. Billaahi wallaahi kooku su demetee ci sëriñ di ko ñaanloo da koo neex.
Waaye lépp mën na koy doxalal boppam.
Lépp mën na koy doxalal boppam ndax dana xam maanaam suy ñoddi.
Waaw.
Dikkut.
Waaw.
Lan la war a saraxe. Dana xam su nekkee day xëcci dara mu tëw a sotti lan la war a saraxe. Dana xam su nekkee moom ci jëmmam daa bëgg a def dara, maanaam daa bëgg a sañ ci këram wala daa bëgg a tukki.
Waaw.
Dana xam ban bis moo gën ci moom. Mbaa xam nga ne doomu aadama am na bis boo xam ne du ci lijjanti lu sotti.
Lum laal mu sotti.
Wallaahi lancim lum ci laal Yàlla da koy barkeel.
Te nit ku ne am na bis boobu.
Te nit ku ne am na bis boobu. Nit koo gis rek am na bisam boo xam ne loo ko ëpp doole ëpp doole bu leen ci Sonko woon da nga jum mu daan la.
La ilaha illallah.
Moo tax man la xam ci sa bopp dara. Nit ki ni muy toogee ba ci yàgg. Mu jug dem ca hôpital bee ñu seet ko.
Waaw.
Mu xam mbirum biiram ndax daa feebar wala daa tawat.
Waaw.
Mbirum kawam.
Waaw.
Noonu la war di toogee ba ci yàgg mu dem mu xam lu mbirum baatinam, mu xam ba xam lan mooy doxal mbiram ak lan moo koy taxawal. Ndax dama laa wax ne loo gis muy dox daa am lu koy doxal.
Waaw.
Loo gis mu taxaw daa am lu koy taxawal.
Waaw.
Oto buy daw ba ci yàgg mu paan te amul lenn lu ci sikk, loolu néewaana nga gis ko.
Waaw.
Saa boo gisee oto taxaw am na lu ci sikk. Suñ dépanné loola rek oto ba day doxaat. Doomu aadama noonu la. Yi saa nga gis nit mu nekk ci mbir di liggéey di liggéey, wala moom ci jëmmam mi ngi liggéey waaye mënta am dara, mënta dajale dara.
Maara day taal.
Loolu fi mu ne boo doon xëy di am bés bu Yàlla sàkk million te mënoo dajale dara, yow sa mbir daa taxaw, sa mbir doxul.
Déedéet.
Su nekkee ne nag, su nekkee ne nag fexe nga ba li ngay am di toog ci say loxo.
Waaw. Waaw.
Li ngay am lum néew néew balaa yàgg nga bari le.
Mais sëñ bi am na loo xamante ni tamit mën naa ni réew mi buñ ko gëmee sa jëmm jee tax. Te buñ la xamee itam ci àdduna bi fu mu mënti doon. Looloo tax te defal nga ci nit lu ne mu gis ko, defal nga ci nit lu ne mu gëm ni lii am na, muy wàllu nopp. Dama ni nopp moom dañ koo dajale ba mu jekk teg ko sa loxo ci réew mi.
Man dama laa wax ne sëñ Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Man sëñ Touba duma ci wàllu lu dëgg.
Ndeysaan.
Man sëñ Touba dama koo gëm, dama koo bëgg, dama koy dund. Man dama laa wax ne bu ma juddu woon fekk tuddee wuñ ma sëñ Touba, damay ngénte waat sama bopp, tudde sama bopp sëñ Touba.
Oh.
Moo tax man la lépp lu ma la waatal ci sëñ Touba dëgg la. Barke borom Touba Mbàkke, noob ku ma ciy liggéeyal bu yàggee ba yàgg 24 heures nga am résultat.
Oh.
Dama cee yor fukki secret ak ñaar yoo xamante ne si benn bu ma ci def ci mbir ëpp na.
Te su ma ciy liggéeyal nit, wallaahi wal asim bi du ma ci tàyyel, 12 yëpp laa koy liggéeyal ci mbiram. Te neewoon naa la 24 heures yooyu dama koy wax nit.
Waaw.
Ngir bëggumaa wax nit luy dañ.
Waaw.
Waaye man yii saa ma dugg ci sama néeg bi tëju, defaral nit noob fas.
Waaw.
Barke Cheikh Ahmadul Khadim, fi ma toog di ko defar bala maa jug ñaar ñooñu nekk ci jàmm.
Chet tet tet.
Ndax man dama cee yor, dama fi mu ne même bu nekkee ni nit ki dafa sori sax.
Waaw.
Kooku laa gën a mën a jëflanteel.
Ci nopp.
Ndax fi mu ne man nit ki nga xamante ni si da nga koy defaral nopp, jël bagage yi jox ko ko mu dem di ko defaral boppam, man d'accorduma loolu. Waaw, d'accorduma loolu. Man li ma gëm mooy.
Mooy.
Bu nekkee ne dangaa wax sëriñ bi, dangaa ñëw ba ci man. Ne ma damaa bëgg nga defaral ma nopp. Ñu déggoo, ma jël sa tur, sa turu yaay, turu ndaw si, turu yaayam, man li ci des lépp man la war. Bu laajee dem ci àll bi, man maay dem ci àll bi samp.
Waaw.
Bu laajee dem ba ci biir ndox mi nga door a sànni, man maa koy def. Bu laajee tasxiir tàngal, man maa koy def. Su laajee jëndi cuuraay, man maa koy def. Su laajee bind, man maa koy def. Lépp lum laaj, man maa koy def. Man dama naan la bu ko woo Lamine, mbaa xam nga ne man saa bu dee nopp, saa bu ma ciy jëflanteeg nit.
Waaw.
Du ma nangu nga koy woo wala nga koy message.
Dama naan la da nga naan toggal ba mu ñëwaat.
Dama naan la bu ko woo, bu ko message, bu ko appel. Moom ci jëmmam, billaahi wallahi wal kitaabi, moom moo lay woo, moo lay message, moo lay appel. Te man dama laa wax ne yemuma ci nopp kese, man damay not nit ba nga xamante ne si xel mi dootu jëm ci ku dul yow. Mën naa laa notal nit ba nga xamante ne si bu tëddoon di nelaw, bu yewoo xelam dootu jëm ci ku dul yow. Mën naa laa noobal nit ba nga xamante ne si nin doom di bëggee ndeyam noonu la lay bëggee. Mën naa laa noobal nit ba nga xamante ne si nday ci jëmmam bu ko doomam sori woon ni muy tumurankee noonu ngay mel.
Oh.
Seen diggante noonu lay mel.
Ndeysaan.
Am na nopp goo xamante ne si maa ngi koy liggéey ci caas gi ñuy wax caasu golo.
Caasu golo.
Caasu golo.
Waaw.
Loolu sëriñ si ko xam sax bëriwul.
Waaw.
Dama laa wax ne caasu golo ak jat wi ñuy wax jatu guutut, su ko ab sëriñ xamee, sëriñ boobu bu ragalul Yàlla mën naa tukkal àdduna.
Caasu golo ak catu gudu, jatu gudu.
Jatu guutut. Guutut am picc la moo xam ne bu naawee ci garab gi, ci garab gi lay dalaat. Te aw jatam.
Waaw.
Am na ñoo xam ne boo demoon Guinée gii, boo taxawee ne xam naa jatu guutut, nit bu dee dëgg la xam nga ko, nit mën naa taxaw jox la million pour nga jàngal ko.
Oh, ñoo xam-xam.
Man lu ne liggéey naa ko ak nit ñu nopp. Man
Cee te sëñ bi Mais dañ ni nootu tubaab.
bitim réew.
Nga xamante ni moo jàmmal nit ñi noonu ci nga efficace.
Looloo gën a yomb. Dama ne tubaab moo gën a neex a jàpp. Nit ku ñuul ak nit ku weex a neex gën a neex a boole, loolu cereeg soow la.
Nga ni ma?
Waa gars yi ñoo maîtriser wul rek. Waaye billaahi, gis nga nit nag lépp lu muy def lu.
Waaw.
Te gisul ku ko man.
Waaw.
Man naa dem ba day jàpp ne lii daa amul.
Waaw, wax nga
Waaye barke Xaadimu Rasuul, bis boo gisee ku ko man rek da nga xam ne lii maanaam xam-xam ci jëmmam mi ngi am ba tey.
Mais dégg naa nootu mbooloo, jël nit nootal ko mbooloo ba lu mu wax ñu ni waaw.
Waaw, loolu mën naa nekk. Waaye nag loolu moom du doon lu ñu samp wala yooyu.
Waaw.
Am na loo xamante ne si ci jëmmam, man su ma la ko defaloon nga bëgg a not mbooloo, nga def ko ci barab boo xamante ne si moo xam saafara moo xam, waaye dangaa fexe ba ñoom ñëpp naan ca, wala dangaa fexe ba fa ñuy toog nga def ko fa, wallaahi wala asim, ñoom ñëpp seen xel ci yow rek lay nekk.
Loo wax ñu ni waaw.
Man am naa sunguf soo xamante ne si bu ma la ko joxoon nga raay ko ci say nga raxas ko ci say loxo.
Waaw.
Boo joxee loxo nit loo ko wax mu ne waaw.
Léegi sëñ bi de loolu bul ko joxe moom.
Xam-xam dafa am.
Waaw.
Dafa am lu weex tàll ci xam-xam, am lu ñuul kukk ci xam-xam.
Ah, ku jugg sa néeg bi de xam ni xam-xam am na moom.
Waaw, man dama laa wax ne man li may liggéey lum laaj dama koy wut. Xam nga ne cuuraay lii nga fekk ma taal ko.
Waaw. Waaw.
Dammit wi ci gën a ndaw, aw dammit, maanaam liibar bi ci jëmmam.
Waaw.
Liibar bi yaa ngi koy jëndee 300 et quelques mille.
Liibaru cuuraay bi.
Liibaru cuuraay bi.
Te biñ fi toogee ba léegi fayul.
Non, du fay moom, 24 heures nii mën na koy tàkk di dem, du fay moom saxaar si moom. Boo ko taaloon ci kër gi, bu la neexee kër gi yëpp nekk saxaar.
La ilaha illallah.
Kilo bi day jar 600 et quelques mille.
Nga ni?
Te boo ko jëndoon fii.
Waaw.
Ni boo ñëwee ni nga ko utiliser dana mën a yàgg nag, waaye raar gi ñun fi mu ne pour ñu mën ko am dëgg-dëgg Bamako nga koy mën a amee. Man sama gars yi dem Bamako ñooñu laa koy yóbbu, waaye li dama lay wax pour nga xam ne rek liggéey bi ngay liggéey day laaj Waaw, te liggéey bi ngay liggéey, noob yi ngay defar day am yoo xamante ne si da ci am, dafa am yoo xamante ne seen rawxaan faaw nga taalal leen cuuraay boobu.
La ilaha illallah. Liggéey bi moo koy laaj.
Li fekk taaloo cuuraay boobu mënoo leen a jàpp, ndax cuuraay loolu dafa nekk cuuraay loo xam ne saa boo ko taalee mboolem xuddaam yi ak mboolem rawxaan yi koo ci woo mu ñëw.
Ah.
Dëgg la.
Loolu dafa am de.
Dëgg la, dafa am.
Gis nga xar niñ koy naxee ci leget ba jàpp ko. Rawxaan noonu itam dañ ko ciy naxe ci leget ba loo ko sant mu def.
Laa ilaha, secret ba.
Moo tax man la cuuraay lii boo ko taalee.
Waaw.
Xuddaam yi ak rawxaan yi, maanaam koo ci soxla mu ñëw. Rawxaan woo tàggat ba teg ko, boo taalee cuuraay lii nga taal ko, nga jël fii di wér de balaa turam yegg si nga janoog moom.
Mais Ci ni nga yéemee ci li nga xamante ni moom mooy nopp.
te loo ko sant mu doxal la ko.
Noonee nga mel ci këyit. Tey dañuy tënk waxtaan bi. Noonee nga mel ci këyit, ndax këyit bëri na ñoo xamante ni tey li ngay wax sa kër gi màggal bu ñu fi ñëwee, ñi fiy ñëw ñi fi bari ñëpp ci wàllum këyit nga liggéeyanteeg ñoom.
Lamine.
Waaw.
Dama ne la as gor bu waxagul.
Waaw.
Moomoom boppam.
Waaw.
Bu xasee wax, moomatul boppam.
Yaa ko wax de.
Man maa la wax ne la këyit képp ku ma ciy jëflanteel.
Waaw.
Dama lay liggéeyal ba nga gis, moo xam nga bëgg a dem, moo xam nga bëgg a ñibbisi.
Waaw.
Dama lay defaral ba nga gis nga door maa fay.
Nga ni ma loolu de fii laa ko
Li ma lay defaral boo ko gisul bul ma fay.
Fii de la am.
Këyit li ma ciy liggéey dama la koy liggéeyal ba dama cee yor secret boo xamante ne si.
Waaw.
Mënumaa toog di ko expliquer wala di ko wax. Waaye wallaahi lancim këyit moom li ma ciy liggéey.
Waaw.
Li ma ciy liggéey.
Waaw.
Képp ku ma koy liggéeyal. Date de licence bi nekk ci say këyit nga jox ma ko.
Waaw.
Barke Cheikh Ibra Fall ma defal la ci loo xamante ni si dama la koy liggéeyal ba nga gis nga door maa fay. Boo ko gisul bul ma fay.
Loolu de garantie moom weesu ko.
Loolu foofu laa ci yam. Këyit.
Waaw.
Waaye nag ku mën a doon bala ñu cee jëflante dama koy seet ba noppi. Ndax man seet ci laay xamee sa këyit lan moo ko gàllankoor. Bu dee ab sarax la du ma ko liggéey, dama naan la hé demal nga defal sa bopp sarax bi ak sarax bii. Bu nekkee ne da am, bu nekkee ne ab liggéey la nag, man ci sama jëm bopp li ma ciy liggéey maa la koy liggéeyal, wax la bis sàngam demal, bis sàngam boobu ma la yebal, billaahi wallaahi doo dellu si ak loxoy neen. Moo xam nga bëgg a dem, moo xam nga bëgg a dellu si.
Ci actualité laa bëggoon a wax sëñ bi. Nga teg fetal doon liggéey tul. Xanaa ne moom ñi gis image yi xam nañ ni tul bii moom jàpp na ba waxuma la ak jàpp sax waaye.
Waaw, dafa am yoo xamante ne si.
Waaw.
Bul kii nag amul bal garawul.
Waaw kay.
Dafa am yoo xamante ne si buñ ko defaree ñun ba noppi dañ koy isin. Kii tey danga maa fekk ci waxtuy guddi.
Waaw.
Waaye bu doon bëccëg la.
Waaw.
Gàllaaj gi nga xamante ne si moom laa ciy liggéey ñu di ko wax tënku mbaam.
Waaw.
Nga xam ne boo ko takkee. Dama laa wax ne am na gàllaaj yoo xam ne boo ko amee.
Waaw.
Da ngay def ay mu nekk jàmm.
Nga ni ma.
Te góor daa war a am loolu. Góor dafa war a am gàllaaj. Góor dafa war di protéger wu. Góor dafa war a ñag boppam. Te gàllaaj gii ñuy wax tënku mbaam, billaahi wal kitaabi, soo ko amee boo defoon ay jàmm ci mujj.
Cum.
Kii nag dafa ànd ak tul goo xamante ne si kuñ ko jox.
Waaw.
Bu la neexee da ngay takk ñu isin ko. Bu la neexee itam dañ koy takk ci ganaar isin ko.
Waaw.
Bu la neexee dañ koy takk ci xar isin ko. Te yooyu yëpp am na ci kër gi.
Waaw.
Kum neex da ngay ñëw ñu isin la ba mu leer. Bu la neexee itam nga yóbbu ba sa kër, ndax yii saa tey nga jox ko nit mu yaakaar ne kër gi rek maanaam nga def loo xamante ne si balu fital du fi tàkk.
Waaw waaw waaw.
Wala affaire yooyu.
Waaw.
Waaye lii koo ko mën a jox bu ko takkee bu dóoroo bal bi nii lay def kaj du dem. Loolu moom man dafa am xeetu xam-xam yoo xamante ne si yii saa am na ñoo xamante ne si fii lañ ñëw jël si ma yóbbu ma ba Dakar.
Waaw.
Naan gàllaaju fital boo ko isin Dakar du tàkk. Sëñ bi ñu naan ay loolu mooy lan?
Waaw.
Gàllaaj kay fu mu gàllaaj fu mu baaxee.
Waaw.
Foo ko fa isin mu baax.
Daa waaw.
Waaye fu mu bone, foo ko fa isin du
Du baax.
Gis nga gàllaaj gii ñuy wax tul. Gàllaaj gi ñuy wax ndambal weñ. Ndambal weñ mooy loo xam ne bu la weñ jub si woon balaa egg si damm. Yooyu dama ne la ñun bi ñu nekk ca daara ji di tërbiyewu yooyu lañ daan foye.
Ci ti ti ti.
Yooyu dañ ko daa foye. Moo tax tënku mbaam moom li ma ci gën a ñor sax.
Waaw.
Du ay affaire ay gàllaaju fi affaire yooyu, mais dama ne la góor dafa war a am kaaraange.
Waaw kay.
Gàllaaju tënku mbaam gi nag gàllaaj la goo xamante ni si boo ko takkee.
Waaw.
Gis nga boo nekkoon ci mbooloo yoon war faa ñëw, wallaahi li fekk yaa ngi fa jotaay boobu yoon du fa teg tànkam.
Ci loolu.
Gàllaaju tënku mbaam bi boo ko amee def ko ci sa place.
Waaw.
Billaahi maanaam nag moom boo koy def ci place da nga koy boole kaña goo xamante ne si dañ ko dóor ba mu faatu. Gàllaaju sàcc ngoog.
Sàcc du fa teg tànkam.
Sàcc bu fa jël dara fa nga koy fekk laa la wax, du buuse. Waxuma du fa teg tànkam de, waaye sàcc bu fa teg tànkam fa nga koy fekk.
Mais sëñ bi ci loolu la ñuy jaaree, ndax sëriñ Cheikhouna àddunaa ko sopp, àddunaa ko bëgg, àddunaa koy laaj chaque jour mu génn, ndax buñ sañoon Ci télé bi ngay dëkk, moo tax ñu nit sa kër gi ak Ndakaaru ak Thiès def nañ ko yoonu tool. Vite fait dem dikk lañ ko def, ndax gis nañ ni njariñ li heure buy génnee rek ñu baree bari jariñ, te loolu mooy suñu objectif. Moo tax ci la ñuy jàll ñëw ci actualité concert casserole Ousmane Sonko bi. Seetaan nga ko, gis nga yëre yu xonq yim sol di fëgg.
Waaw, xam nga ñu baree bari.
Waaw.
Souvent man gis naa sëriñ su baree bari di wax Sonko lim sol mystique la wala nangam.
Waaw.
Casserole bi. Am na ñoo xam ne sax dañ naan baaxul ci nawet bi. Déedéet, yooyu du kii. Yàlla mbirum aju ko foofu.
Ah.
Yàlla du nam ma jox jaam ñu wërsëg naan jaam ñi dañoo tëgg moo tax joxuma leen ko. Yooyu dafa doye di sax ci nit ki koy wax.
Déet waay.
Gis nga Ousmane Sonko, mbub mi mu soloon itam.
Waaw.
Mbub mi du mystique.
Nga ni?
Non, mbub mi Sonko dafa wax ne.
Ah, loolu ma dégg ñu naan tegtal la, sëñ bi.
Képp koo xamante ne si da nga am lu la naqari.
Waaw.
Bu bis sàngamee na nga sol lu xonq wane ne am nga lu la naqari, ni Macky Sall yore réew mi d'accord ci.
Waaw.
Moom looloo tax mu sol lu xonq.
Waaw, nee nañ tegtal la tak moo tax mu jaaree ko noonu.
Gaa yi dañuy wax rek. Dañuy ñoom ci jëmmam.
Xam-xam bi wax na de.
Xam nga nit su nekkee ne man day am loo xamante ne si du ma ko d'accord. Loo xamante ne si du mystique. Parce que nit ñi ñoo tàmm luñ gis rek ne lii mystique la. Ne lii mystique la.
Waaw.
Ne lii nangam la, lii nangam la. Mais day am yoo xamante ne si nit ki day am droit def ko naturellement.
Waaw.
Ci li ko constitution bi may. Foofu rek la Sonko toll. Am maa jëmmi concert casserole bi nag, jëmmi tëgg yi.
Waaw.
Ci président réew mii la baaxul.
Tëgg gee baaxul.
Surtout sax bis biñ ko def moo gën a bon ci moom.
Samedi gi.
Te loolu bis bu dama laa waxoon ne bis bu Yàlla sàkke nga gis màndarga muy jeexal nguurug Macky Sall.
Waaw.
Nguurug Macky Sall di jeex. Ndax dama laa waxoon bu yàgg ne Ousmane Sonko biddiwam day jug day def nii di jëm ca kaw. Macky Sall biddiw bi day wàcce di def nii. Donte ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk ci benn biddiw buñ bokk muy biddiwu Sams. Biddiw boobu ku ci bokk force njiit ngay doon. Ousmane Sonko ala kulli haal dana mas a nekk njiit. Ala kulli haal rek dina mas a yor suñ réew mi. Loolu moom, waaw, loolu moom lu waay gàtt gàtt xam-xam. Su nekkee ni maîtriser nga lu toll ne tarfatul ayni ci ilmu nujum rek, da nga xam ne lii ci jëmam nii la demee.
Mais ñi nekk ci ginnaaw Macky Sall, gis nañ ni ñi ne nañ Amadou Ba la war lay
Am na am na itam benn message bu ma bëgg a lancer foofu président réew mi.
Macky Sall.
Waaw.
Waaw.
Damaa gis gàllankoor yi jëm si ci moom. Moo tax ma ne Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw.
Na ko bàyyi.
Na bàyyi Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, dana ko fegal lu bari.
Bàyyi gi muy bàyyi Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, dana ko fegal lu bari.
Ndax am na lu ñëw.
Loolu nag Waxuma ko ngir dara.
Yaa fi toogoon laataa dara xew ne Cheikh Bara ñi ngi ci kawam.
Ñi ngi ci kawam. Moo tax nag Moo tax nag fi mu nekk nii nag ma wax président réew mi.
Te boobu dara xewagul. Waaw, Macky Sall.
Bàyyil Cheikh Bara. Bàyyi gi.
Waaw.
Dana lewetal lu bari, dana woyofal lu bari, dana jàppandal lu bari.
Ci Macky Sall.
Waaw.
Mais
mën naa doon yërmande ci moom ju baree bari. Téye gi nii nag. Ma wax la, buñ doxaatee 40 guddi.
Waaw.
Te bàyyiwuñ ko.
Waaw.
Mën naa nekk fitna ju rëy ci moom.
Ci Macky Sall.
Waaw, te loolu gis naa ko.
Sëñ bi, boo ko waxee dañ koy gëm. force.
Ndax Defal naa ko xalwa, gis naa li ci mbiram bu baax a baax a baax.
Moom Macky Sall.
Moom Cheikh Bara Ndiaye.
Ah.
Waaw, te it fi mu ne xam naa sëriñ su bari.
Waaw.
Su dajee.
Waaw.
Waxuma nag sëriñ yii nii de.
Sëriñ.
Ragal Yàlla.
Yu daje.
Wax daal baaxul te li muy yàq moo ëpp li muy defar.
Ok.
Mais message bi may lancé Macky Sall. Bàyyil Cheikh Bara balaa gën a trop tard. Mën naa dem ba nekk xalu sawara ci yow, mën ngaa dem ba bëgg koo bàyyi.
Doo ko mën.
Te doo ko mën a bàyyi. Te jamono jii nag.
Waaw.
Am nga ay buntu yu bari yoo mën a jaar pour bàyyi ko. Moo tax man la bàyyi ko daal, man li ma la wax xam naa ko.
Waaw kay.
Mbokki njareem yii jóg nañ de.
Mbokki njare njare yi.
Ah, te man xam naa leen seenu jug baaxut, baaxut ci wax daal baaxut.
Waaw.
Waaye na ko bàyyi.
Mais ci Amadou Ba, Macky Sall nee nañ Amadou Ba lay samp. Ñii nee nañ sax du Amadou Ba.
Macky Sall moom ci ñi muy fal ñëpp.
Waaw.
Gisuma ci ku mbooloo ku ci am ndam.
Kum samp nag.
Mboolem ñi ko wër.
Antoine.
Ñëpp laa la wax. Gisaguma ci ku mbiram jëm kaw. Dama laa wax ne de man maa la wax fii ne la bindal.
Ci suuf. Waaw.
Waxuma la sax mbirum Macky Sall kese, dama ne la Khalifa Sall.
Khalifa Sall.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Idrissa Seck.
Idrissa Seck.
Mimi Touré.
Waaw.
Waa kër Macky Sall. Gisuma ci kenn koo xamante ne si maanaam mbiram dafa jëm kaw.
Dégguma ci Karim Wade.
Ku ci jël xaalisam déposé ba ci Karim Wade. Ku ci jël xaalisam.
Waaw.
Dugal ci yëf yi itam.
Gàcce la ca jële, waaye du ca jële ndam. Man maa la ko wax de, ndamul réew maa ngi ci loxol Ousmane Sonko.
Sëñ bi, jàppati nañ. Laay wax. Ki nga xamante moom mooy El Malick. Jàmbaaru Pastef la, jàmbaaru Ousmane Sonko la.
Waaw, man Man li ma waxoon rek laay wax.
Jàppati nañ ko. Waaw.
Gis nga jàpp gi.
Waaw.
Ku wax nga jàpp tëj.
Waaw.
Da ngay yaakaar ne da li ngay wut moo la koy may.
Déedéet.
Te fekk ne lim lay xañ Moo ëpp lim lay may.
moo ëpp de.
Moo tax ma ne ko Macky, 700 nangam personnes yi nga tëj ci kaso bi, xoolal noo def ba libéré leen. Te nga changé stratégie.
Moom Macky Sall.
Stratégie bu baax bi du tëj kaso de.
Déedéet.
Gis nga boo fexee ba nit ñi miin kaso yi.
Waaw.
Nga xam ne maanaam kaso bi ak seeni kër lañ yemale.
Waaw.
Yow yat bi nga xam ne moom nga yoroon ñëpp ragal ko, soo demee ba nit ñëpp ñeme ko.
Waaw. Kon
El Malick moom mu jàpp bu yàggul la fa jógee di.
Waaw.
Bu fa demee mën a delluwaat, kon de xam na ne kon foofa dara newu fa. Kon ci jëmmam li nit ñi ragaloon, bul fexe ba nit ñi ñeme ko.
Dëgg la.
Te nag 700 personnes yaa ko xeeb de, waaye bari nañ de.
Bari nañ de.
Waaw.
Bari nañ de.
Kon bàyyil xel ne solution bi du tëj kaso. Te nga ñëw ak gaa yi nga ko séqal ci bopp.
Waaw.
Loolu moo am solo.
Ndeysaan.
Te fi ne day mel ne gaa yi dañ laa jekku ci bopp.
Waaw.
Yow nga yaakaar ne affaire bi not kese la, affaire bi du lool de. Kaso yi ñi fi nekk ñëpp dëkkuñu fi.
Laa ilaha illallah.
Fe bàyyil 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 détenu politique yi ñu génn.
Macha Allah.
Nga changé stratégie. Mbiram mën naa dox, waaye lu koy yàq rek lay def.
Oh. Ndeysaan, mbokki Sénégal, mbokki internet Allô Sénégal, ñoo faral di gis jëmm ji Serigne Cheikhouna Diop ci suñuy écran. Li ko waral nag lenn la, mooy xam-xam bi mu yor, laabiir ci lool, waaye nag xam-xam gi mu yor sonn ci ni mu ko amee, xam-xam bi mu yor tër bi yu ay kilifa, jëlee ko ci ay kilifa, donn ko itam ci ay kilifa. Looloo tax boo ñëwee xam ni fekk seet si nga kilifa, waaye nag seet si nga boroom xam-xam, seet si nga kang fóore. Boo nee jàkk jëmm ji xam ni jeexal na tàkk ci fànni xam-xam yi, waaye boo nee jàkk jëmm ji xam ni ñi koy yaakaar tëddul di nelaw, ñi ko yaakaar jël na yaakaar bépp teg ko ci loxoom, tax du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, gis ko teg ko bët jafe. Looloo waral ñun dañuy xaran, dañuy xar suñu tànk tubéy di rayante rek ngir génne ko, ngir ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën cee jariñu, ndax bëgg nañ njariñ li mu law ba ku ne gis ci boppam. Looloo tax fa la ñuy jaar jox ko suñu sëriñ bi moom sëriñ Cheikhouna, mu tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel te sopp ko lool ci fii ci Allô Sénégal.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di leen jéggaluwaat afwan ci naqaree jot geeg ñi koy jàmbat ak yooyu.
Ndeysaan.
Nekk ci liggéey bi ak it bëgg képp koo xamante ni si yaa li ngay yi ngay yaa ngi jëflante ak ñun, lañ seq ak yow ñu matale ko.
Waaw.
Loolu rek mooy waral yii saa jot gi di jafe wala xeet yooyu. Moo tax képp koo xamante ni si déggoonoon, xamal ne ci liggéey bi rek la ñu nekk.
Waaw.
Koo xam ne yaa ngi ñuy woo mu jafeet, xamal ne ñun ci liggéey bi rek la ñu nekk. Bàyyil ñu vocal, bu ñu feexee dañ lay tontu. Ndax ni ma ko waxee, man li may liggéey dama ko organiser. Seet, bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit laa koy defal.
Ndeysaan.
Nopp.
Waaw.
Bis bu Yàlla sàkk juróom-ñaari nit laa koy defal.
Waaw.
Ubbiku ak yooyu nag, saa su ko nit soxlaa, yooyu dañ koo defar teg fi nga xam ne képp ku ñuy jëflante dañ ciy jël may la.
Waaw.
Këyit moom, bis bu Yàlla sàkk ñetti nit lañ koy liggéeyal, ndax liñ ciy liggéeyal nit dañ ko koy defal ba mu gis mu door a fay.
Waaw.
Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa itam mu yàgg fi loolu tànn ku wér. Di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf borom Tuubaa.
Jërë ngeen jëf.